Bismillahi irrahmani irrahim. Waylun kalimatu adabin aw waadin fi jahannam lil mutaffifin, ñeel na lay ñëy yóbbaale lu ñu moomul ci njënd ak njaay. Tatfif mooy fëkkaatu yëfi jaambur ci njënd ak njaay. Alladina ñi nga xam ne ida ktaaloo bu ñu dee nattal seen bopp ala naasi jële ci nit ñi, ay min annaas, yastawfuuna ñu matalal seen bopp natt ba mu mat, bu fekkee dañuy jënd marchandise yi jàmbur. Wa ida kaaluuhum bu ñu leen dee nattal, ay kaaluu lahum min baabi alxadfi wal isaal, xadaf xarafu jar wa ittisaalu almajruuri bi lawal mudaaf maanaam majruur. Kaaluu lahum wala wa ida kaaluuhum bu ñu leen dee nattal daal, aw wasanuuhum wala ñu di leen peeseel, aw wasanuu lahum yoxsiroona ñuy manqueel peese ba ak natt ba. Ñoom daal bu fekkee ñooy natt di jaayam mbaa ñuy peese jaayal, dañuy joxe lu matul. Suñu dee jënd nag ci ñiy jaay seen marchandise ñuy jënd, dañuy jël lu ëpp. Alaa yazunnu ndax du jortu ulaa'ika ñooñu di def loolu, ndax duñu wóolu ni annahum ni ki ñoom mabuusuuna ñu ñuy dekkal yebal leen ñu dajal yawmin azimin ci bis bu foor te mooy yawmal qiyaama. Ndax wóolu wuñu ne danañu dekki bis boobu, te dekki googu mooy ànd ak fay jëf yu bon yooyu. Ban bis la? Yawma yaqumu naasu, bis ba nit ñiy jóg ci seeni bàmmeel, li rabbil alamin, di jëm wuy ji woote borom bi ndeefi alxalaa'iq, li ajli amrihi wa xisaabihi wa jazaihi. Kallaa ceg dëgg, inna kitaabal fujjaari, ni ki téereb yéefar yi ba ñu leen di bindal seen jëfi kéefar, la fi sijjiinin, ma ngi ci sijjiin. Lan mooy sijjiin? Qila huwa kitaabun jaamiun li acmaali alshayatini walkafara, wa qila huwa makaanun asfala al ardi alsaabica wa huwa mahallu iblisa wa junuudihi. Kon place ba ala kulli tawilayni place bu bon la. Foofa seen jëf yu bon yi ci place bu bon booba lañu koy def, moom sijjiin. Wa ma adraka ma sijjiin. Sijjiin lu mu doon? Kitaabun marquum, téere bu ñu bind. Waaw, bu ñu nee sijjiin mooy téere ba nga xam ni ca la ñuy boole jëfi seytaane yeeg kafara yi, kon mooy kitaabun marquumun ala zahirihi. Waaw, ci pirim nag sijjiin place la asfalal ardin, kon nu muy àndeeg kitaabun marquum? Qiila fi taawili zalika maanaahu ala xadfi mudaaf, wa ma adraka ma sijjiinun, kon mahallu kitaabin marquum mooy fa ñuy denc téere boobu ñuy bind. Marquum wa qiila martuum ci maanaam maxtuum. Waylun yawma idin lil mukazibin, nee na mbugal ñeel na ña weddi woon bisu keroog de. Alladina yukadibuuna bi yawmi ddin, ña doon weddi ni bisu pay boobu amul ndax dekki gi ko war a ëmbaale du dëgg. Wa maa yukadibu bihi illa kullu mu'tadin azim, bis boobu day kenn du ko weddi lu dul koo xam ne mu'tadin mutajaawizun lil hadd, azimin ku bare bakkaar, siixatu mubaalaga min al ismi. Kon azim saxatane azim da koo dëkke, lima fi failin min al mubalagati fi subuti al wasf ka tawilin, nit day gudd ba yàgg mu gàtt, déedéet. Qasirin day gàtt ba gudd yàgg mu gudd, déedéet. Jamilin day rafet ba yàgg mu ñaaw ci cosaanu xilqa, déedéet. Wuteeg daaribin aji dóor, ndax foo ko fekk muy dóor, déedéet. Maanaam kalaam bi mooy sifatu failin moo gën a tegtale subut. Looloo tax ci rahmaani rahim ñu wax ci loolu ni sifatu faalaan moo gën a tegtale ak yaatu goo xam ne yépp xañ na ca, waaye suba sifatu fail moo gën a tegtale subut ci cosaanu wasnu bi. Kon nag looloo tax ñuy wax arrahman kadi yërmande, yërmande ju ñépp xaj ci àddina, arrahim kay aji yërëm jullit ci àlaxira ci yenn prix. Kooku du dara lu dul ishaara ci loolu ma wax rek ni failin dafa tegtale ci cosaanu siixal arabiya gi, dafa tegtale sifa bu sax faw du tàggoog boroom, ka tawilin wa qasirin bi xilaafi failin fa yasduqu walaw marratan. Aywa, ni nga xamee ni faalaanoot Moo gën a tegtale ci sixa arabiya gi yaatu madlool ba, madloolu sifa ba. Ida tutla alayhi ayatuna, bu ñu dee jàng ci moom sunu aaya alquran ji, qaala mu ne asatirul awalina, lii nee ñu jëkk ña rek seen xikaayaat yoo xam ne laa yatawaqafu ala taxqiq. Aywa, asatir allati sutirat qadiman jamu usturatin, usturatin ufulatun min alsatr ka urjuzatin min alrajas ak idan ufula wala ukzubatun maa yukzabu bi, usturatu maa yusattar. Kallaa deet, bal raana ala qulubihim, not na seeni xol, lu ko not maa kaanu yaksibuun, seen loolu ñu daan faggu ci mooy Yàlla moo lëndëmal seen xol ba mu nekk raana rayn, ñuulaayu xol bu dara desul, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Raana galaba ala qulubihim fa xashiyaha fa saara tusamma rayna fa huwa kassada'i. Kallaa cëg dëgg, innahum war na ni ñoom day la mahjubuuna, ñu yiiru lañu an rabbihim, walis seen boroom, duñu am texe gis ko ni ko muuminoona di gise ci aljanna yawma idin, falaa yarawnahu. Thumma innahum, gannaaw ga ñoom nit la saalul jaxiimi, ñuy tabbi safara jaxiim lañu, la daaxilu naari muxriqa. Thumma yuqaalu, gannaaw ga dee fi wax leen ni haada alladi, mbugal mii day mooy la nga xam ni kuntum bihi tukadibuuna, daawoon ngeen ko di weddi ca àddina. Kallaa ceg dëgg,
Ceg dëgg, inna kitaabal abraar yi, ni kiy téere ñu baax ñi ba ñuy bind seeni jëf yu baax. Abraar min al muminin assaadiquuna fi imaanihim, seen téere jëf la fi illiyin, ma ngi nekk ci illiyin. Illiyin comme nanu waxoon ci sijjiin, ñaari wax yu niroon te maanaam wax yu demee na ñu waxoon ci sijjiin, ndax moom téere la, tur téere ba ñuy def jëf yu ñu bon ñooñu, wala dégg nga place la bu ne ci fu gën a suufe ci suuf. Naka noonu illiyin it nee nañu place la bu nekk ca asamaan yi juróom-ñaar, nekk ci ronu arsh. Ñu ne téere la bu ñuy bind jëfi ñu baax ñi ci malaayika ak ñi nga xam ne ñooy ay jullit ci nit ak jinne ñu. Waaw, su ko defee su dee turu place ba téere bu ñu ni ma nga place sàngam, loolu leer na. Su fekkee illiyin la itam, kon kitaab bi maanaam am na ñu koy firee ni ma nga ca la fi illiyin, wa ma bu ñu ne waa illiyoona kitaabun marquum, benn ñu taawil ñenn ni mahallu kitaabin marquum la. Waaye su fekkee kitaab mooy maa kutiba min amalihim fala xubaara, bu ñu nee ma ngi ci téere sàngam, li ñu ko bindal ciy jëf ma nga ca téere sàngam, looloo tam mu doon maanaamu leer te du sore lool inchaa allah. Wa ma adraka ma illiyuun kitaabu marquum, téere bu ñu bind la. Maxtuum nee na marquum maxtuum, bu ñu xatmu, bu ñu kaste. Yashhaduhu almuqarrabuun, nee na dana ko seede, dana ko fekke almuqarrabuuna, ñañu jegeñal seen borom ci ay malaa'ika ñu baax ña. Inna al abraara la fi naim, nee na ñu baax ñi ëllëg ci àjjana xéewal la ñuy nekk. Alal araa'iki, ñu nekk ci ay canapé, assururu fil xijaal, ay canapé yu ànd ak ay pavillon. Yanzuruuna, ñuy seet di xool xéewal gëleen Yàlla di jox ci aljanna. Bu beg boobaa taarifu, da ngay xam yaa muxaatab fi wujuhim, ca seen xar kanam ya, da nga ca xame nadrata naimi, naataayu xéewal, ni ngay xame fii ci àjjana ku dund ci xéewal gu mat, soo ko xoolee xar kanamam fil xaalib da nga xam ni kii day ci xéewal gu mat la dund, waa aljanna kadalik. Da nga ca gis nadrata naimi, naataayu xéewal, naataayu ku dund ci biiru xéewal. Yusqaw na, deefi leen nandal, min raxiqin, ci sàngara bu sell, ci salte bi dal sàngara àdduna amu ca, maxtuumin, bu ñu tëj, ala inaiha, kenn du ko tijji, laa yufakku xatmuhu, laa yafukku xatmahu illaa hum, Ñoom rekk ñoo koy ubbi, kenn du ko ubbi la jëkk loolu. Xitaamuhu, la ko mottali lay mujj feeñ bu ñu ko naanee, la cay mujj gilli miskun xetu misk. Suñu naanee ba yeggal sàngara si, kon xetu misk moo cay jóge, mooy xitaamu sharab, yafuuxu minhu raihatul misk. Wa fi dalika, ci lu loolu rekk nag, waaye fal yatanaafas, na ca xëccoo, jéem caa rawante, jéem a jëkkante, almutanaafisuuna, ñiy wut lu ñu rawante, bu ñu xamee la ko jar, mooy loolu, du leneen. Yàlla nañ ca Yàlla boole. Fal yargabu fi bilmubaadarati ila taati llah li yakunu min ahli dalik. Yàlla nañ ko Yàlla yombal te Yàlla nañ ci Yàlla boole. Wa misaajuhu, la ñuy kooje ndox ma, lañ koy jaxase, lañ koy raxe, comme sàngara fii ci àddina nit ñi tàmmoon nañu wut ndox mu sell mu baax raxe ko ko. Kooka moom misaajam min tasniim, ma ngi jóge ci tasniim. Lan tasniim? Mu firil boppam aynan, mu nekk bëtu ndox boo xam ni yashrabu biha, dana ca naan. Nee ñu albaau bi maana minha, baa ay maanaam min bokk na ca yashrabu biha ibadullah, ay yashrabu minha, yashrabu biha almuqarrabuuna, ne jaam yi jege seen boroom ca la ñuy naan ci ndox moomu. Yàlla nañ ci Yàlla def sunu wërsëg ne ci. Inna alladina ajramu, ni ki nit ñi nga xam ni def nañuy dañuy nekk ci bakkaar yu gën a foor jurmu azambul azim, ni ki Abi Jahlin wa naxwihi, kaanu nekkoon nañu yadxakuuna, ñu daan ree di mokke, min alladina amanu, ci ñi gëm yonent bi te di ñu néew doole, xeebu fi seen bët, ni ki Ammar wa Bilal wa naxwihima. Ñu di leen mokke, di leen fontooy reetaan. Wa ida nqalabu, bu ñu wëlbatikoo dellu, ila ahlihim, ci seeni ñoñ, inqalaboo, ñu dellu, fakihiina, di way yéemu seeni jëf, mujabiina bi zikrihim almuminin, kontaan ca di ko damoo. Nee na loolu ziyaada la bon ci moy gu bon googu la, di mokke ñu baax ñooñu ba yeggal kontaan ci. Wa ida ra'awhum, bu ñu leen gisee, gis jullit ñi, qaalu, ñu ni inna haulaai la daalluun, wóor na ni ñii ñu sànku lañu. Bi ñu dee gëm Muhammad alayhi salaatu wasalaam, bi ñu dee gëm Muhammad di ko topp, ñooñu sànku nañu. Yàlla ni ñoona moona ñoom day, wa maa ursiloo, yebaleesu leen, xaafidiina, ñu di way wattu ay jëf, alayhim, ci jullit ñi. Doonul ni ñoo war a contrôler seeni jëf di ca jubal ak a dëngal de. Dañoo xamul la ñu war a def ba di leen delloo ci leneen. Fal yawma, kon tey yawma alqiyaam, alladina amanoo, ña gëmoon Muhammad àndoon ak moom sallallahu alayhi wa sallam, ñoom it danañu fayu, yadxakuuna, danañu reetaan ñoom it, min al kuffaari, ci yéefar yi leen daan reetaan fii ci àddina. Ñoom it yanzuruuna, ñuy seet seeni manazil ca na mu demee ca manazilu kuffaar ya. Dégg nga, yanzuruuna alal araiki, ñu nekk ci seeni canapé di seet nag, fekk ña nga nekk min manazilihim, ñuy xool ilal kuffaari wa hum yu'azzabuun, ñoom it fa yadxakuun minhum kama daxika al kuffaaru minhum fi dunya, ñoom it ñu fayu loolu. Bu mbir mi melee noonu moomoom, hal suwiba al kuffaaru, est ce que fayees na yéefar yi maakaanoo la ñu nekkoon yaamaloona daan ko def? Waaw waaw, wallahi ya rabbi, loolu day fayees na leen ko. Kon comme noonu moo di xaal bi. Hal suwiba al kuffaaru maa kaanu yafaluun? Hal juuziya al kuffaaru maa kaanu yafaluun? Naam, wallahi juuzu, wallahi